Sabab nag sunu waxtaanu tey bi mooy man day sama jëmm ju ñàkk solo ji, bokki taalibe yu bari di mel ni bu dara xewee ci Touba wala ci lu jege yoon wi, mu mel ni ñoom dañ ciy déglu sama kàddu wala dañ ciy xaar sama xalaat. Te man taalibey sëriñ bi ñépp ma gën, ñépp ma ëpp cër, ñépp ma gën a jege, ñépp ma gën a yey. Waaye bu li amee kat, li may jiital sax mooy sant sëriñ bi ci luy rafetal sama njort ne kan man bokk naa ci taalibey sëriñ bi. Moo tax coow li nu bëgg ci waxee noo xam ne rek day mel ni bu nu sëriñ bi woowoon laaj ñu itam du nu sañ a wax lu bokkul ak lii. Mooy nun kat ay taalibe lañu, te li jiitu ci nun, te bu ñuy sàmm dara itam du ñu sàmm loo xam ne jàpp nañ ne moo gën a ñor, mooy sunu pas-pas. Sunu pas-pas bii nga xam ne moom lañu amee ci lislaam, doon ay jullit, te li nu sunu borom bi tabaaraka wa taala digal nu ci jéem sunu kem kàttan, lu ñu ci rëcc ñu koy jéggalu sunu kem kàttan, ba noppi itam wëlbatiku nag doon taalibey Sëriñ Tubaa. Doon taalibey Sëriñ Tubaa mooy kat toolub lislaam bi moom fu mu mën a dale ak fu mu mën a yemit, noonu nu fas yéene bootu ci ginnaaw Sëñ Tuubaa di liggéeyee ni mu ñu digalee, di wattandiku yum ñuy tere ba keroog ñuy daje ak ngërëmam. Kon sëriñ boobu yi nga xam ne ñun sunu yaakaar yépp ci moom la ne, àddina ak àllaaxira, Sëriñ Saaliw dane woon ànd ak Sëriñ Tuubaa dara jiituwu ci def li mu wax, dara jiituwul ci diggante taalube bi ak sëriñ bi ci ànd bi nga jëfe ndigalam. Kon li mu wax mooy Tuubaa nañu ko wormaal. Loolu saa su ne dañ ko daan fàttali bu wóor a wóor, ndax Sëriñ Tuubaa wattandiku na alali jàmbur yépp ba wattandiku waale loo xam ne sax amoon na ca sañ-sañ, mooy ay suufi cosaan yoo xam ne waajur ya ñoo ko moomoon, mu amoon sañ-sañu dëkk ca, amoon sañ-sañu liggéey ca, mu wattandiku loolu lépp. Muy wax ne Tuubaa ak Daaru Salaam ñoo ko gënal dëkk yépp. Li tax mooy ba mu leen di sanc jaamu Yàlla dong moo tax, nekk foo xam ne rek dana fa mën a wéetal boroomam, dana fa mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi sanc na Tuubaa lu yàgg, nekk fa, wéet fa ak boroomam, ba jëflante fa ak moom loo xam ne am na ab denc boo xam ne bu nekk Tuubaa, am na itam ab bënn boo xam ne dafa tiim Tuubaa. Denc bi xëy na moom la tubaab di wax un dépôt sacré. Mooy kat sunu boroom jox na sëñ Tuubaa ci suufas Tuubaa boobu xéewal boo xam ne foofu la ko ko wàcceelee, muy xéewal boo xam ne képp koo xam ne ànd nga ak sëñ Tuubaa rek, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, sa bëgg-bëgg ak say xemmemteef ak sa yitte war na caa jëm. Waaye nag dafa am lu mu laaj, ndax nit warul di dox ci mbir moo xam ne du gëstu mbir moomu ba xam lan la mbir mi laaj ci aw doxin ak ci waxin. Mooy Tuubaa, képp ku fa nekk bëgg faa jariñu, xamal ne ba ko Sëriñ Tuubaa di sanc, boroomam rekk a tax, boolewu ci kenn, boroomam rekk moo taxoon mu sanc ko. Wutul woon suuf su naat su mën a bayee, wutul woon dëkk boo xam ni Dana doon fu baax a commercer. Sëñ Touba teeru yi la fi bàyyi, bàyyi fi dëkk yi jege géej yi, dem ba ci gott boo xam ne fekku fa xandeeru maami kenn mu sanc ko. Am moo tax bi Sëriñ Saaliwu laajee titre foncier Touba bi, am ay nit yuy wax, ma ne lii de ñàkk xam histoire Sénégal la rek, ndax suuf soosu kenn dafa jiituwul sëñ Touba. Àddina mënta yàgg ba nit ñëw fa daal ne fii kat sëriñ bi samay maam la fi fekkoon, samay maam la fi jëlee, da leen a jaay doole wala da leen a nax wala da leen a fay ab xaalis door a jël suuf si. Déedéet. Nguuru Kajoor ak siwu fa woon, nguuru Bawal ak siwu fa woon, Saalum ak siwu fa woon, Jolof ak siwu fa woon. Tuubaa suuf la woon soo xam ni soxla kenn jëmu ca, yittey kenn jëmu ca, bëgg-bëggi kenn jëmu ca. Mu sanc ko nag, sancee ko mbóot moo xam ni diggam ak boroomam rekk la, te moom rekk moo xam la ca ne. Suuf soosu ba léegi bim fi bàyyi ko, la gën a rëy ca la suuf soosu am ci ay xéewal mooy kat foofu lañu suturaale sëñ Tuubaa. Foofu bët gi nekkoon, ab néegam nekk fa, tey foofu lañu suturaale borom Tuubaa. Mu sës ci jumaay ji, jumaa ji nga xam ni yàgg na koo ñaan boroomam ba sunu boroom tabaaraka wa taala may ko ko, mu digal ko mag ñi, xamal leen ni li bu ngeen ko deful malaaka yi dinañu ko def, te yéen laa ko yéene, yéen yi sama njaboot. Ñu liggéey ko ba mu sont. La ca topp ci ay xéewal mooy doomi sëñ Tuubaa yi ci boppam jeex nañu ci kaw suuf, tey jii ci suufas Tuubaa képp lañu nekk. Kon am na loo xam ni bu la sunu boroom defalee tawféex nga xam ko, yow yaa ko war a doxe, yaa ca war a jiitu ñépp. Sëriñ Saaliw da daan wax ne képp kuy def lu naqari Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi, dama jàpp ne danga xamul ne neexu ko, waaye jubloo naqaral Sëriñ Tuubaa kenn ci ñoom defu ko. Waaye nag am na loo xam ni ñi dëkk Tuubaa, ñi ko moom, nga xam ni ñoom am nañu sañ-sañu wax ne dëkk bi sunu dëkk la, mooy ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci sëriñ bi tey. Ñooñu ñoo moom Tuubaa. Boo gisee man tur yi may woowee Sëriñ Muntaxa benn dàqaluma ci borom Tuubaa, ndax dama xam ne tey jii Cheikh Mouhamadou Muntaxa mooy borom Tuubaa, moo ko moom, bokk ko kenn. Loolu la Yàlla dogal, loolu la ko ñépp yéene. Ndax képp koo xam ne sunu borom mës na laa teg ci kanamu yoon wi rek, sëñ Muntaxa jeex na ci yow tàkk. Ndax nit bu àndeek yow amul sago, amutub xel, balaak sa bopp balaak boppam, kooku jeex na ci yow tàkk. Kon lewetaayam bii ak wormaam ju bari jii ak reeyam jii, moom day daaw nekk xalifab sëñ Touba boo xam ne murit bu ne war ngaa jomb ëllëg dajeeg Sëriñ Touba, mu ne la noo àndee woon ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga ne ko mas naa wax lu ko naqari wala mas naa koo def. Ndax moom de jombale na ko boppam diggam ak ñi fi nekkaloon sëñ Touba ba ñu jeex takk ba tey jii mu doon Sëriñ Touba tey. Kon man de wax dëgg Yàlla, man tàmbalee ko ci sama jëmm ji, li may bon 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 bon, li ma fas ci sama xol mooy Sëriñ Muntaxa du gis lu ko naqari, du dégg lu ko naqari mu jóge ci sama jëmm ji. Ndax man war naa am jom ju toll ni tey jii bu ma demoon ba juum, dina ne jéen mag dafa juum, dana ne murit saadix mii daa juum rek, waaye lii du woon yitteem, du woon yéeneem. Noonu lañu war a doxe ak moom. Mooy war may dëkk bi ba mu jëkkee doon Sëriñ Touba, waxtaane na ko. Ba ñu defee manifestation Touba, xale ya taal ay pneu keroog guddi gi, bi mu génnee dafa ni képp ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man, waaye nag ku bëggut a jëriñu yaa xam. Képp ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man nag, mooy wax dëgg Yàlla jël na ay responsabilités ba mat sëkk diggam ak ñun, diggam ak boroomam. Sëñ Muntaxa moom wàccoo na ak ñun.
Ndax nee nañu xool leen ci man. Moom de jariñu na. Wax na ni gindiku rek la bëggoon ci sëriñ bi te am na ko. Kon ñun jariñu war nañoo mën a yomb, gindiku war nañoo mën a yomb. Ndax dañoo ànd ak kilifa goo xam ne nëbbuñu boppam, nëbbuñu ab xolam, nëbbuñu ab yéeneem, nëbbuñu ay jëfam. Mu daldi toog rek, daldi dàkk loo xam ne ñépp xam nañ ne bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa la woon, muy université bii. Mu ne kaay leen yéen ñi ànd ak man ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa loo xam ne du làmbatu, du dàkk ak bëgg-bëggam, déedéet. Moom moo wax ne lii bëgg na ko, bind ko. Kon nun waratun fee nekk sax di ñaanalante ay ngërëmul Sëriñ Tubaa ak di ko yéenente ci ay wax, déedéet. Ngërëmul Sëriñ Tubaa fi mu am mooy ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bii ci université bi. Te ñun ñépp dañ ne ay murit lañu, loolu moo ñuy jariñ. Mu des nag li nga xam ne saa su ne dañ koy fàttali bu élection présidentielle jubsee, wala élection législative, wala élection locale, wala bépp yëngu-yëngu politique, ba ci président de la république di ñëw Touba ci période màggal. Am na atam Serigne Saliou dafa wax ni dama bëgg ngeen teerul ma Ablaye Wade, waaye nag maa ngi leen di fàttali la sama mag ju baax ja waxoon, mooy mbirum politique wala yëngu-yëngu àddina, képp ku koy def na nga xam ne diggante ndaam la jëm Mbàkke. Waaye daan ne loolu kat sama mag ju baax ja Sëriñ Faliilu moo ko waxoon, te loolu kat moom laay doxee ba léegi. Nga xam ne ñi daan teertu président di ko teertu parce que ci ay section ak i sous section ak i coordination ci lañu bokk, ñoom foofu lañ daan defee seeni yëngu, di yuuxu, di tëgg. Waaye bu ko xasee ba paase, képp koo xam ne it yaa ngi bëgg lu neex Sëriñ Saaliw, boo taxawee ci tali bi loolu du la ci fekk. Di nga génn daal ba gan gi xam ne génn na, gan gi yëg ne mbooloo mi yëg nañu ko, gan gi yëg ne mbooloo mi am nañu yéenay bégal ko, won ko ne safoo nañu la. Waaye nag duñ ci tëgg, duñ ci def yenn yi. Kon loolu waru fee deñ, waruñoo bàyyi ba Cheikh Mouhamadou Mountakha doon borom Touba ñuy jéem a doxee neneen. War may Touba bis bu set nu xotti ci dara, maanaam bu doon ab tissu, bis bu set kenn ci ñun fab ab lañset ne ko cas fi barab daldi wéy, bu yàggee dana xottiku ba jeex takk ci sunuy loxo, te sunu gàcce lay doon tey ak ëllëg. Ndax Sëriñ Touba kenn mënta ñaawal mbiram, kenn mënta tilimal mbiram, kenn mënta xajamal mbiram, kenn mënta yàq mbiram. Sëriñ Touba sunu boroom ma ko gërëm, moo ko nangul ab liggéeyam. Lii mu def ci Touba defal nu ko, sunu njariñul bopp la buñ ko sàmmee. Buñ ko sàmmul ñun ci sunu bopp ñooy nekk ci lu ñu warta nekk, wala ñu def lu ñu warta def, wala ñu wax lu ñu warta wax ba loroo ca, waaye yoonam du ca nekk. Li jiitu kon mooy lii nga xam ne moo xew ci kër Sëñ Touba gii ci Daaru Manaan. Ba ñuy werante naan meeting la du meeting rek, boobu la ñépp waroon xam ne ay caaxaan yi kese la. Ba ñu koy werante rek naa meeting la am du meeting, boobu la ñépp waroon xam ne lii ay caaxaan la. Lu tax ñu man koo defit dañ koo war a jéggalu sëriñ bi. Ndax nag lépp luñ def te Sëñ Touba tax te ñu defal ko Sëñ Touba, defalee ko nam ko bëggee, kenn du ci werante. Bisu xasida yi am altine bii paase, kenn werantewul lim doon. Déggoo kenn ku naan seen daje ba ak seen baas ya ak seen xasida ya ab meeting la. Kon nañu delloo si waat xel yi. Même bu fekkente ne dañoo defal ay jigéen formation, jigéen ñooñu jigéeni Touba lañu, ñu defal leen formation, ñu liggéey ba liggéey ba sotti, njàng ma ab xam-xam tàbbi ca, ñu bëggal leen ca barke, bëggal leen ca njariñ, nañu ko dëppale ak wormay Touba. Te wormay Touba yi dara jiituwu ci alquran ak xasida, waaye woy yi ak tàccu yi ak tëgg mi ak pecc mi ñaawal na jëf jooju. La taxit ñépp jiiñ leen ko mooy kat dangeen a indi connotation politique, ndax dangeen ca dugal ay casquette ak ay t-shirt yoo xam ne Dafay joxoñ carrément benn ci coalition politique yi. Te yéen a dëkk ci dëkk bi, seen maam moo sañ ci dëkk bi, moo woote ci dëkk bi, moo ko moomal boppam. Kon bu fekkee beneen coalition tamit dañoo traversé biir Touba, ñii di wax ne lii meeting fixe la, ñii di wax ne lii meeting ambulant la, ñépp a ci yem kiif kiif. Waaye nag ki yées mooy ki nga xam ni moo ko waroon tere te def ko. Moo tax gan nga ñeme ko. Ndax gan gi kat bu fekkoon ne daa ñëw ne ah man de maa ngi ñëw Touba, ñu ne ko ah Touba nag c'est une ville spéciale. Kon booy ñëw mbooloo mi ngay àndal ne leen nanu amub yar, nanu ami teggin, nanu wormaal jumaa ji, nanu wormaal corniche bu njëkk bi, nanu wormaal fii ba ndaam. Mu ne leen lu tax? Ñu ne foofa kat sëriñ bi ci boppam dane woon barabu alquran la ak xasida. Sëriñ Saaliwu sax mas naa sàkku commerce yi ak service yi génn corniche bi. Nun tolloogoon ci naax fàtteeguñu loolu. Te bam koy wax dane foofa urumu jumaa ji la moo tax. Kon gan gu fa ñëw ak coalition politique, ña nga àndal briefé la, parce que dafa am loo xam ne ñun waa Touba ñun ñoo ko moom. Ak connotation politique bu ñu mën a am, ñun ñoo moom loolu. Mooy kat le statut de Touba, la sainteté de Touba ak wormay Touba. Loolu bokkunu ko kenn. Ku mën a ñëw di leader politique it, loolu maanaam ka nga xam ne farul ak yow sax moo la ko war a fàttali, yow nga fàttali ko sa candidat ngir nu bokk sàmm li nga xam ne moo jiitu ci nun ay far ci wàllu politique. Muy Touba. Dañuy wax ne kat Serigne Touba amul lu dul moom. Dañuy wax ne kat Serigne Touba moo nu gën a lépp, tëkkale wuñ koog dara, méngale wuñ koog dara, yemale wuñ koog dara. Nanu ko doxee rek te bañ a yem ci wax ko. Loolu benn la. Bi ci des mooy nun mbokki taalibe yii nga xam ne noo bokk Sëñ Touba, ñii am fu ñu far ci wàllu politique, ñii am fu ñu far, ñii ne ñoom ànduma ak benn leader. Lii dey su ma sañoon ngeen dakkal ko. Léeg-léeg nit yëkkati ci wax joo xam ne jëme ko ci mbokkum taalubeem, yow sa àddina dafay tukki, ndax loolu àddina sax jaru ko. Sëriñ Tuubaa dane woon sama njaboot seen doole mi ngi ci seen bennoo. Kon même bu fekkente ne am nañu wuute gis-gis ci wàllu politique, am nga leader kële amub leader, nañu bàyyi ci sunu dig aw sunu diggante aw dig woo xam ne buñ ko waree bay kenn du am gàcce. Waaye jàkkaarloog sa mbokkum taalube ne ko tappit aw saaga ndax ab leader politique, wala nga ne ko doo murit ndax politique, yow naa féq nga ndax politique, yow seytaane nga ndax politique. Loolu warees na koo seetaat bàyyi ko. Liy def nit ab murit mooy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, jaare ko ci sëriñ bu mat ab sëriñ, di jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ànd ko ak moom ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi te dëggal. Liy defe ab murit mooy njullit gu rafet da ca jiitu. Gannaaw njullit gu rafet ga nga soobu nag jëm ci sa borom, ànd ak ku am xam-xam ci boromam, ànd ak kuy dox jéego yu jub jëme ci boromam, nga topp ko mu womat la jëme la ci sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam moo nu féetewoo, moo féetewoo boroomam itam. Lii mooy def nit ab murit. Waaye nit position politique du ko def ab taalube, ànd ak ab leader politique du ko def nit ku dëggu wala naafiq, du ko defit ku jub wala seytaane. Nit ñi nañu xam ñoom ci seen bopp bu ñu wéetee seen diggante ak seen bopp lay baaxal nit mooy ragal Yàlla ak njub. Nañu xamit ne lay tax nit ki doon ab murit mooy yii ma wax. Kon lépp nañ ko rafetal, ndax kat réew mi dañ fee ne nekk fi ak sunuy nawle, seeni kilifa am ay parti politique ñuy wuute te duñ saagante, nuy wuute te duñ waxante lu ñaaw. Ba noppi itam léeg-léeg ci biir wuute googu sax Bu ñu gisee ku laal seen pas-pas, ñu bàyyi seen jàpp politique, booloowaat ci seen ginnaaw pas-pas, saafara loolu ba mu saafarawu, ñu delluwaat ci kenn ku ne nekkaat ci sa parti kilifa, ñu def doomi bàjjen doomi nijaay di sànnante ay xeer te mu rafet. Te loolu naw naa leen ci lool, bég naa ci seenu doxin lool. Ñenn ñi ay jullit lañu, ñenn ñi sax duñu ay jullit, waaye dañuy wuute waxtaan, kenn ku ne argumenté. Bu loolu jàllee ñu delluwaat nañu meloon. Nañu xam ne politique vision la, nañu xam ne politique projet de société la, nañu xam ne politique argument la, nañu xam ne politique àddina la, kon jarul alaaxira. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ma ciy wax. Li ci topp nga xam ne moom laay tëjee waxtaan wi mooy yitte ju mag ji, mooy tolluwaayu jamono, muy waajtaayu màggalu Tuubaa. Waxoon nañ fi 3 at ci ginnaaw jëm 4, ne leen 10 at yii di ñëw màggal gi ci biirum nawet lay doon, ndax weer wu ne dinañ ci màggal 3 yoon ci biir nawet bi. Boo ko seetee 3 weeri nawet yooyu day jàpp 10 at. Te ñaari ndox yii jafe-jafe la ci biir Tuubaa fii may wax, mooy ndox mu ñuy naan ak ndox moo xam ne ndox mu taala. Ñaari ndox yooyu nañu ci gurgurlu. Dëkk bi dañuy def ay CRD di waxtaan ci wàccaayu màggal gi, di lu ne lañu waxtaane woon daaw, li ñu waxtaane ren, li ñu prévoir. Waaye li wér te wóor mooy disposition yan daan jël ak disposition yi ñu war a jël ci at yi ak at yi nga xam ne moom lañu jëm mënta doon benn. Ndax kat nag murit yi moom lu mën a xew, bu doon taw bis bu set junniy junniy bërigo yoo xam ne day sotti noonu rek 1000 millimètres, du tee dinañu màggal. Loolu moom sunu pas-pas ci Sëñ Tuubaa weesu na ko. Waaye nag organisation ba condition yi nga xam ne mooy tax ñu mën a màggal màggal gu sont, laytaay yi ak waajtaay yi bokk na ci disposition yu gouvernement bi war a jël te ànd ko ak autorité locale yi nga xam ne ñoo saytu mairie Touba bi. Maire Touba, président comité d'organisation bi, commission yi nga xam commission culturelle, commission xam-xam yeeg yépp, amatuñu benn yitte bu war a doon nu ñu fexe ba màggal ci biir nawet bi te du ñu yëg ne ndox mi sonal nañu. Daaw gis nañu diggante Ndaamaatu ak Mbal ak gaar bu ndaw ay mbedd yoo xam ni nawet bi tax na ña fa dëkkoon jóge nañu fa, màggal nañu dëgg la, waaye nag defee ko sa kër ak sa njaboot moo dàq. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne ñun moonu war a ñor, mooy li nga xam ne ci lañu war a taxawu, mooy li nga xam ne murit bu ne bu ci am xalaat am ci gis-gis war na koo fésal ba ñépp xam ko, muy ñaari ndox yi: ndox mi jóge ci asamaan di wàcc ak ndox mi nga xam ne ci robinet yi lay daw ñu di ko jëfandikoo. Booru Senelec am na fa kër yoo xam ne ba mu tëjee daaw ba ren ubbiwul. Am na ci ñoo xam ne dañu ne tane nañu, ñoom dinañu ubbi diggante 2 heures du matin ba 4 heures, te jigéen ñi dañuy sonn, duñu nelawati guddi. Fépp foon dem biir Touba fa daan taa taana fa. Fi mu ne nii lépp loo xam ne war nañoo mën a jël disposition yooyu dem sur le terrain xool yomb na lool, parce que fu daan taa taana, dara soppiku ci. Mbedd moo daan jaar noor te mu wóor la ne nawet day am ndox, mbedd moomu fees na. Kon moto pompe, ay moto pompe du doy, ay auto vidange du doy, ab taxawaay ci ay sëkk ak yenn yenn barab yi liñ ci war a def du doy. Waaye tamit ay citerne ndox, ndox mu ñu mën a naan du doy. Citerne yoo xam ne dañ koy décentraliser day wër du doy. Defaraat pompe forage yi, xoolaat circuit bi, Xoolaat yi nga xam ne dañ koo grippé, yooyu yépp war nañ koo bàyyi xel te dindi ko, te ñu waxaat leen ni leen bokk na ci li tax ñu xam ne ndox day manqué ci màggal gi, mooy am na circuit yoo xam ne nit ñi ñoo ko grippé volontairement, parce que tamit ñépp ragaluñu Yàlla, ñépp bëgguñu lu baax. Am na ñoo xam ne alal da leen a gënal lu ne, te ñiy jaay ndox ci période màggal dañoo bari. Tàmbalee ko ci diw, jaar ci diw, jaar ci diw, pour bañ a tudd seeni tur, te ñoom ñépp dañuy def chiffre d'affaires boo xam ne ci màggal kenn xamul ni mu toll. Waaye chiffre d'affaires boo xam ne kat wax dëgg Yàlla lum bari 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 daa am wet yu ñu lor askan wi, loolu mën a nekk, loolu tamit war nañ cee taxawu ba mu deñ. Lii mooy wax ci. Ñu jéem a xool itam ak état bi ndax dinañu am disposition yu doy pour am ay nag yu doy, ay gëléem yu doy, ay xar yu doy, soble, pombiteer, diwlin, te sunu boroom dogal njëg yi yomb te poos yi fees, te ñu defee ko ni ko Sëñ Tuubaa diglee, te wattandikuwaale ci biir waajtaayu màggal gi ak ci biir màggal gi li borom Tuubaa di tere ci Tuubaa. Ku ko war a tere nanga ko tere, kuñ ci war te gis buñ la ci gis, ku ko war a tere bu ko def, ndax ëllëg mën ngaa doon ki ko war a tere. Àddina dafa bari ni muy waraange koo. Kon képp koo xam ne chef de quartier nga, képp koo xam ne ab sëriñ nga, ab quartier tege ci sa loxo wala ak gox, waxtaanal ak sa njaboot, waxtaanal ak say jëwrin, waxtaanal ak say mbooloo, ngir li ñuy tere ci biir Touba nit ñi bàyyi ko, na ko nit ñi bàyyi, te sëriñ si nañu jege mbooloo mi. Bari na gone yuy football Touba, mën nañu sax ni Baye Njaay day tere football wala Baye Jóob, te Baye Njaay terewul football, Baye Jóob terewu ko, Sëriñ Touba koy tere. Am na ci gone yoo xam ne la tax ñu tal football ba, tal caaxaan yooyu, waxtu woowu koñ ba ñu dëkk, bu sëriñ ba génnoon toog ci buntu kër gi, woo gone yi ñu toog, mu seet nu mu leen mën a organiser, wax leen ci wormay Touba, wax leen ci bindi borom Touba yi ak tombam yi, lu leen delloo si waat ci taalube, loolu dana gën. Nit ñi kat loo bëgg ñu bëgg ko, bëgg ñu fonk ko, wormaal ko, danga leen di wax lu tax ñu war ko bëgg, lu tax ñu war ko fonk, lu tax ñu war ko wormaal. Xam-xam bi du jóge ci kaw asamaan di wàcc, ay nit ñoo koy wax, ay nit ñu xam ko. Koo gis mu wormaal Touba wala mu fonk ko wala mu bëgg ko rek, am na ku wax ak moom ba mu xam ne Touba barab bu mat a fonk la, bu mat a wormaal la, bu mat a bëgg la. Koo gis mu yittewoo xam-xam, daa am ku ko ci xiir. Koo gis mu yittewoo ak taalube, daa am ku ko ci xiir. Nit dana jàng ba ni ar, jàng téere yépp ba yëy ko, te fa mu dëkk lam fa war a xamakus néew du ko xam. Loolu nag sa nijaay la koy wax, ak sëriñ bi nga dëkkal ci koñ bi, ak baay diw, ñooñu ñoo lay wax ne la doom, dëkk bii kat yàgg nañ fi, dëkk ngi boo xam ne bu mat a wattandiku la, dëkk ngi boo xam ne bu mat a sàmm la, boo góorgóorloo di nga fi am barke, boo góorgóorloo di nga gudd fan, boo góorgóorloo di nga baax, ndax fii kat li yàllay tere doo ko fi gis, li nga fiy gis mooy lu yàllay digle. Gis nga jumaa jaa ngi nii, jàmbaar ji ko fi liggéeylu daj na lu ne, jumaa ji door fee taxaw, daj njabootam daj nañu lu ne, jumaa ji door fee taxaw. Sëñ Abdou Lahad da daan fàttali dëkk bi bi fi ndox jafe lool, sëñ Abdou Lahad wax na fi ñu jaar ba ndox am courant noonu, ak lépp loo xam ne tax na tey jii Touba neex ba ñaari gone man fee football. War nañ leen a wax ne la Touba naqari woon na ba bu fi am ab làmp ne xuy nga defee ne dangaa jommi. Te loolu li fekk ñu koy jokkalante di ko waxtaane, ñenn ñi di bind sax ci taarixu Touba liñ jot a dund ak liñ leen jot a nettali, dana tax ñu gën a bëgg dëkk bi, gën ko fonk, gën ko wormaal. Lii bokki taalibe yi mooy li nga xam ne jàpp naa ne ci laabiirante ci sunu biir, bu dee am na ñoo xam ne sama xalaat wala man sama wax bàyyi nañ ci xel, man de lii mooy sama gis-gis. Man daal bu ma sañoon Sëriñ Muntaxa du am dara lu ko naqari. Bëgg nañ ko, bëgg mewuñ ko, Waaye mbëggeel nag ndigal da koy upp muy gën a neex. Boo gi ngelawu péex mi nu war a uppee sëñ Muntaxa mooy jëfe ndigalam te bàyyi ay tereem. Su ko defee mu nekk ci jàmm, nekk ci yaatu, yàgg feeg nun. Ndax ñoom ñoo ñii kat ak ña ko jiitu léeg-léeg sunu doxin mën na leen a geddloo. Te nun bëgg nañu Seex Muntaxa ba gëmewuñu ko. Sunu problème it mooy mu yàgg fi. Li ñu war a def nag ngir mu yàgg fi mooy lum ñu digal ñu gaaw ca. Lu mu xam ne lees di tere la balaa mënu ko wax nu daw ba duñ ko def. Góorgóorlu ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Te lépp lu ñuy def ci àddina ñu di ko rafetal. Lii daal wóor na ma ne man njariñ a ngi ci loo xam ne lu tey jii la ak lu ëllëg gënu jëm. Noo ngi ñaanal réew mi ñépp am jàmm. Ñoo ngi ñaanal góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp mucc, ñépp am tawféex. Noo ngi koy ñaanal ñépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.